Nag man la fi seet fii yëpp, fu ne xool naa la, dama doon wiir wiir nii la joor ak tubaab, fu ne fu ne dugg naa. Ba der maa ngi ko moo ne ma dama xool ko, ma ne xam naa yaa ngi sa ba mu jaaxle, xam naa da ngaa stressé. Non, t'inquiète, bu dee affaire madame Guèye moom dinaa ci dox wax ci lu ma ci war a def, ni ma la ko waxee woon dinaa ko def. Dama stressé rek man nii pour xew bi bu paasee rek, foo bëgg ma tegal la ko fa, foo ko teg fa la. Avec man c'est tout est possible, mais jox ma sama xaalis ma dund xew mi, yëgatuma ci xew mi dara dara dara, du ñaar de yoruma ko. Te yow boo ma seetaanee bu ma toroxalee ma rus nga am gàcce. Waaw Mass, yow man yow laay xal di ah mbaa danga ma mere ci li ñu doon werante affaire xuloo. Mass, yow ñun ñoo bokk ndey ak baay, mën nañ xuloo, mën nañ tamante dem, mën nañ sax ji ñante sàcc, tojante ay bopp, yóbbante tribunal, yéeg wàcc, Yàlla tere, ñoo bokk ndey waaye duñ bàyyante. Te man ñàkk naa jom, ñàkk jomu ñëw ni la Mass baal ma àq, wax naa la ko sax, mel na ni nee naa la baal ma àq, t'inquiète même pas, parce que yow cordon ombilical suñu yaay, cordon ombilical ci uni des alliés, am na ku ko way suñu cordon ombilical uni des alliés moo ñu lee man a yow, moo ñu lee bu ne tipp sa bos dagg, dañuy tipp sama bos dagg, kenn mënul dem bàyyi moroomam, c'est impossible vraiment, impossible vraiment. Ma jàppale ma ci xew mi, ginnaaw Yàlla yow laa yaakaar. Dan teg na njëlam daw daw ca ba ngay ami tànk la def, bàyyi ba fi ma ko soxlaa mu dem. Yow nag doo daw mukk, bu méttee dañuy daje. Moo tax jëkkër man chaque jour bu nee ma jëkkër ak sa mag ku la gën a, ma ne sama grand frère, ndax jëkkër mën ngeen a divorcé te mag du ngeen divorcé. Madame Guèye dem na bàyyi la, dan dem ba ma, mais maag yow du ñu bàyyante. Jàppale ma, fu sama bët xonkee dangaa war a taxaw taxaw dëggal sa bopp. Xaalis bi nga ni woon di nga ko jël banque, nga jël somme bu takku teg sama loxo. Ma c'est que Mass courant la waroon a doon courant. Yoruñu koon def doomu aadama Mass courant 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 la war.
Faama, wax ju bari day dof loo nit, te li ngay wax temps yi dafa bari. Maa ngay dem nag.
Yaa dama stressé bilaay, dama désolé.
Waa wuy ma ba ma ñëw nga soog ma expliquer.
Romante nga ak Mass mu ngi may maas, Mass mu ngi may maas.
Bàyyil ma kooku, xoolal maa nga jëm ca madame Guèye, mettre ko les points sur les i, réglé ko. Xamul li muy jar, ma won ko lu muy jaay boppam.
Oy yow lan nga def ko yow madame Guèye, looy def kër madame Guèye? Madame Guèye ñorul, xew mi daa cete, xew maa ngi cete, toogal ñu wax ci xew mi.
Eh, man la intéressé li ma fay def. Man sama boot catewul de.
Cetew ko daa yow balaa nga mettre les points sur les i madame Guèye, nga man nga mettre ma les points sur les i, ma mettre ma waaw, xool ma sur les i ak sur les glaces.
Boo ma dëjee nag di nga ma wax wala nga jox ma. Sur les i laa la wax, demal. Waa baax na.
Yow yaa xool, man dama nekk ci problème, yow rek laa am, jàppale ma.
Faama, waxal, dama yàkkamti.
Non non, soxna Ndour mu ngi may xaar, nee na ma établissement boo ko jom danoo defe ni yow xewoo, ndax kuy xew te jaaroo fa pour yow xewoo te jëndaguma tis.
Loolu yow la.
Bàyyi Modou Kane ma sa tàng ma seer ndaag gisuma dégguma
Man de maa ngi koy sentir bu baax.
xew mi.
Sama côté ngi nooy.
Sa côté nooy na, waa nooyalal sama côté, man bu may tiddi dee, bu may tiddi dee.
Waaw waaw. Waaye loolu yaa xam, yow loolu si yow la rek.
Jox ma 3 millions yi ñu wax.
Man mii dégg nga fii 3 millions man faa araam.
Eh yaay, yow waxoo ma 3 millions yaay.
Ma ne li ma waxoon mën naa cee dellu. Dama ne la dinaa la jox 1 million. Boo xewee ba pare nga fay ma.
Yow de boo ma jurul woon billaay dinaa ne la mën ngaa dem ca dugoor farfam new indi.
Boo jotee sa ndawtal. Waaye yow it mën ngaa dugg ci bërigo diwtiir génn weex tàll fa laa jëm.
Waa jox ma 2 millions, xaaral bu dem, xaaral jox ma 2 millions.
1 million 500 laa lay jox.
1 million la.
Waaw, garaawul, bàyyi ko yow tëddil nelaw ba su xew ba. Bul génn, bul feeñ fenn. Maa ngay dem ci
Xam nga est-ce que dëgg ma liggéey jàmb wala ma laal laalaak mbaa ma tooñ wàll wi te yëguma ko. Sama yaay ñu may def nii rek, di ma def nii rek. Yaay yaay xaaral ma wax la balaa làmbaay di ñaaw. Yaay yaay bu ñu ñaaw de. Ñaaw na ah da te day gën na ñaaw nag.
ñaaw na ba noppi.
Taxawal taxawal.
Waxal.
Waaw waaw, tey nag kii naa nangu naa jébalu naa.
1 million yi dinaa la ko jox.
1 million 500.
Eh, léegi 1 million laa lay jox.
Yaay 1 million 500 nag laay jël.
Waa amul problème, man 1 million.
Waaw amul problème, amul problème, am na problème yaay, am na problème, nangu na 1 million.
Waa amul, baax na. Nanga 1 million. Des na. Balaa ma la koy jox.
Waaw jox ma ko léegi ma mën a dem defi asa yi may
Damay dem ba ñëw.
def. Nag neexoo waxal de.
Benn. Ñaareel ba déglu ma. Maay solu ñetti yoon nga door a solu.
Eh man ma programme 25 sañ, waaye 25 sañse nag laa wax laay 25 sañse.
Amul problème. Yaa xam, yaa xam booy sol.
Kon ma annulé xew mi, kon ma annulé ko.
Andi leel, man loolu ma ci gënal.
Waaw waaw, annulé ma, annulé ma, loo bëgg ñaata yére laay sol?
Ñetti yoon.
Ñett.
Man maay solu ñetti yoon nga door a solu. D'accord nga. Ñetteel ba. Maay làng ba jant so ngay door a génn.
Yow sa 1 million bi diis na de yaay, diis na de, joxoo ma li nga ma war a jox di ma conditionné.
Waa amul problème. Waa kon bàyyi ko.
Wa taxawal, doo taxaw ñu wax, taxawal ñu wax, bàyyi ma solo man ma génn, man maa am doom, man maa aussi.
Kon bàyyi ko. Kon bàyyi ko. Waa léegi dama tëddi. Diwol karité dem tëdd. Bul xew.
Damay xew, damay xew, d'accord naa 1 million yi, d'accord na.
Waa ba ma ñëw ma wax la yi si des.
Te am na yeneen condition. Bon man est-ce que dara xew mi du ma décédé man? Way li non, c'est impossible, incroyable, ay xew mi.
Entrez.
Ça va?
Ça va yaay, maa ngi toogal.
Maa ngi jéggalu nag ndax awma habitude sax di ñëw ci bérébu liggéeyukaay.
Non, graaw.
Mais nag dama fi ñëwoon rek pour ñu waxtaan.
Ba jàmm.
Man ci jàmm rek laay dox, moom laa sol. Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Alhamdulilah.
Maas yaa ko noboon, bëgg ko, nobatoo ko, bàyyil ñi ko bëgg ñu nekk ak moom, nga bàyyi kalaame bi. Maas mi ngay woo téléphone di ko booleex ñenn ñi fiy ñëw laa bëgg nga arrêté ko.
Clame jàmm. C'est tout à fait le contraire. Man lañu fekk sama bureau di ma menacer. Naan ma soo bëggulee Maas, waaw nanga ko bàyyi patati patata.
Te muy dëgg.
Man Maas jàpp ma ko.
Kooku day marqué territoire am.
Marqué territoire ba may fekk sama biir bureau.
Ma ne yaayee mais xoolal yaa topp Maas. Maas ba mu la bàyyi sax dafa yàgg. Mais na xale bi nag ku ko gis tiit. Yaayee nit nga gis ku ko gis tiit bu mbul bañee rek làmbaay nangu.
Man maa pare ci moom.
Lenn nag laa la yëgal, xam nga Maas lu ko bàyyi woon ci yow dafa fàttaliku démb ba ngay ñëw ak sa sëru wax, sëru Lagos la sax du wax ak t-shirt ñu defal la ba mu baax. Ah tey nga mën a xool keneen boo ko suuree nag numéro am sax waratoo ko am sa téléphone, doomam sax danga ko war a suur.
Doom boobu sama doom la. Nu ci Maas amee paar noonu laa ci amee paar.
Moo la ci ëppale, doom ji Géey la sant. Loolu xam nga lan la, man sax benn benn andiw ma fi may polémique ak yow.
Maa ko jur.
Damaa bëgg foo def Maas, foo demoon yóbbu fa Maas, dellu fa jële fa Maas. Liggéey nga ko nag ba mu bëgg tàggoog sagoom, loolu laa bëgg nga dindi ko.
Sëriñtu, ça se voit que yow xamoo ma.
Waaw,
Awma temps boobu.
man juruma doom ju ñuy liggéey, juruma doom ju ñuy yóbbu si sëriñ, te boo ko ca yóbboo sax du ko jàpp.
Yaay, awma jotu loolu. Jotu sëriñtu laa am.
Dana leer. Lenn rek laa lay yëgal nag, cere ji lekkoo ci bëgg ko këpp suuf duma ko nangu. Sama doom ji nga liggéey di nga ko dindi mbaa lépp sa kaw lay tëb. Man dara tiitalu ma.
Dangeen di mën a defante rekk, fii ngeen may fekk. Dinaa leen dóor te sama loxo du leen laal.
Allo.
Waly Diouf, yaa ngi may dégg? Yow man réew mi ma nekk kenn yabu ma, yow doo ma yablu.
Mais looy wax ni?
Li nga def lépp nag aw ma déglu ma la. Li nga def yépp nag yëg naa ko. Xaalis bi nga jox aji, yow di nga xam ne lépp dëgg la.
Non, je comprends rien du tout ci li ngay wax mooy lan li loolu.
Waa baax na, waa baax na, du ma ci wax ba nar a jot.
Eh, allo allo Mimi, eh, di ma raccroché au nez.
Lu ma waxul nag da koo fàtte. Yàq na ma fi lu nekk. Nee na ma su ma la bëggul naa la bàyyi. Te sax loolu yëpp met waxuma ko. Li ma gën a metti mooy nee na man dam lay sëriñ.
Sama yaay moo la wax loolu? Sama yaay moom tey dina ma dégg, moom tey dina ma dégg.
Yow xamee nga ma sëriñ, xamee nga ma loolu waaw wala déet? Ok, duma fi nekk sax di benn bennal. Lenn laa am pour wax la. Dama bëgg nga may ma sama baat.
Madame Guèye, dégguma la nga ni.
Nga ne déggoo ma. Ne dama bëgg nga may ma sama baat. Leer na.
Man ma may la sa baat yow? Madame Guèye, yaay ñaan baat may maye mayuma la.
Dinga ma ko may ci nii baa ci naa. Te gis nga su ma fi jógee Ca tata laa jëm expliquer ko situation bi. Wala sax loolu sax day yéex. Xam naa li may def. Sama avocat laay woo mu commencé procédure bi ndax man je n'en peux plus.
Madame Guèye, xanaa di nga ci xool ma Anta.
Yow koo yeb yow Mass? Est-ce que yow xool nga ci maa Anta? Bi nga doon def say bêtises yi, est-ce que xool nga ci maa Anta?
Mais yow man yan bêtise laa def?
Eh xoolal, bu ma tax a dugguloo ci ay détails, dégg nga?
Madame Guèye, yow man li ma def yow baal lool ak.
Xoolal, xam nga lan la? Jógal nga génn, bul ma énervé loo. Damay liggéey. Te soo demee na nga wax sa yaay ni ñaan naa la baat. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jógal wala ma woo vigile bi. Jógal, jógal Mass, jógal. Man ngeen di déclarer la guerre. Fii ngeen may fekk, dootoo leen ko defati. Mass fii laa ko téye. Li ma bëgg lay def, ci samay waaw lay dox.
Kii de départ dafa sonn.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tonton, ça va bien?
Comment tu vas? Ça va, ça va.
Ça va bien.
Bien, merci.
Naka journée bi?
Ouais, ça va tranquille, hein?
Ça va.
Ouais.
Ah tonton, tey wéet nga di. Ani tata?
Tata dafa demoon lettu ji, loolu la ma waxoon quoi.
Oh si si, dëgg la kay, waxoon na ma ko sax. Ok, merci.
D'accord.
Waaw Mimi, eh, lu xew? Ah.
Waly Diouf, man duma sa morom, man doo ma ñàkkal fula, keneen ku dul yow duma ñàkkal fula.
I
Kon yow buñ toogee li nga may gëmloo li am bokkul, danga may gëmloo ni ba nga aji.
Mi yow li ngay wax nii lan la?
Dofuma, jinne jàpp ma, pantongalu ma.
Waaw, lu xew?
Loo def suba ba ngoon mi ngi sama loxo bii.
Waaw, mais explique ma lan moo xew.
Déglu ma rek ma wax la, xaalis bi nga jox aji di waaj a defantee ka yebbi lépp mi ngi sama loxo bii.
Eh, lan mooy xaalis bi nga jël jox aji? Yow man li ngay wax nii je comprends rien du tout. Ban xaalis laay jox aji?
Waly Diouf, man du ma n'importe qui ci réew mi ba foogoon mën ngaa def lu ne sama ginnaaw.
Waaw, mais yow li ngay wax nii, yow li ngay wax nii kan moo la ko wax?
Nax nga sa bopp. Waaw, foofu laa yem nag. Waaw,
Non, yow li ngay wax nii kan moo la ko wax? Ah,
kan ko def moo ma ko wax.
kan moo ko wax? Aji moo wax dama ko jox xaalis.
Waaw, moo ma ko wax, moo ma ko wax,
Aji ana aji? Aji fan la nekk? Eh Mimi, eh non, dis-moi, aji moom moo la wax dama ko jox xaalis man?
moo ma ko wax.
Non mais waxul dëgg, aji day fen. Man affaire ma ni aji dafay fen, je te dis, waxul dëgg.
Te Waly Diouf nga ne yëkkati woo xaalis jox ko aji,
Man dinaa jël sama xaalis di ko jox aji pour la?
soo ko joxuloon xaalis du ko wax.
Waxul dëgg, day fen, c'est pas vrai. Man joxuma aji dërëm. Mimi, Mimi, utiliser sa xel s'il te plaît. Gis nga yow boo deful attention, gis nga gel bi dina lekk sa main tax di la xool ay bët. Du ma jël suma xaalis di ko jox si ndax bi nga xamante ne si miir bu mu yéeg tey bu subaa mu wàcc yéeg beneen miir. Du ma def loolu jamais. Pour la wallaahi lazim joxuma ko dara. Aji kañ laa gëj a toog ak moom mu toog? Kañ laa gëj a toog moom mu toog ba may jël suma xaalis di ko jox? Defal attention, je te l'avais dit, nee naa la xale bi dafa mbon.
Soo deful attention dina yàq suñu diggante man ak yow te dara laalewu ci. Wuy ma, wuy ma, yow war nga ma xam quand même. Pour lan may def erreur yooyu noonu? Ah, xaaral yow, waaw, yow tamit ah. Wuy ma.
Meroon naa nag.
Waaye non, mais problème mais ci yoo xamante ne si ay caaxaan la. Xale bu jigéen bi dafa mbokk de, yàq suñu diggante lay def, toog na leen di ñu xool. Gis nga ko, yow fi mu toll nii da nga nekk ci préparation mariage.
Surtout loolu nag.
Bu la kenn yàqal sa vitesse, d'accord? Eh, wuy ma, tëddal fii, tëddal fii. Yow yaay sama bébé d'amour.
Donc Yàlla yaa ngi ci waañ bi.
Waaw tonton.
Bu ma defal benn café, s'il te plaît.
Café.
Benn dose bu baax a baax.
Yow ni nga bëggee café.
Non, moom may yee nag chaque fois, su ma ko naanul moom du ma bokk.
Dëgg la kay.
Ok, suukar bu mu bari ah.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Ok. Ma def ñaata morceau?
Non, da ngay jël benn nga dagg ko ci digg bi.
D'accord.
Mais sinon mun naa la laaj ah. C'est des questions fermées. Man sama àdduna mosuma xëccoo te du ci yow laa ko njëkkee. Maa la gisal sama bopp, maa la bëggal sama bopp. Dama la nopp.
Tonton, nga ni lan?
Eh, yow lan laa dégg foofu?
Lan nga dégg?
Yow kii ngay def ay avance. Elle c'est madame Guèye ba pare c'est ma nièce.
Mais yow nga dëgg saa yoo ma gisee may waxtaan ak moom nga ñëw sa xel mi, sa xel da nga bari xel.
Yow est-ce que tu réfléchis? Ma ne sama bët moo ma ko may ak samay nopp laa la wax te dofuma jënd jàpp ma.
Non, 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 li ngay xalaat moo bari.
Ah yow ndekete amuloo benn personnalité, yow ku ñàkk fayda nga.
Ah bon?
Waaw, maa la ko wax.
D'accord, merci.
Tata.
Yow xoolal, dama bëgg nga noppi. Yow ak li ma la defal si kër gi, yow tey li nga may fayee yow ak yow li ma daj si yow, ah xamuloo lan nga ma def.
Lan laa la def?
Tu verras avec moi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa fi. Ah, maa fi.
Yaay, ça va, maa ngi fi.
Noo def? Ça va?
Ça va.
Oh. Maa fi. Waa jàmm la? Ah? Lu xew?
Dara xewul.
Ah, dara xew na kay. Ngay jooy nii. Du jooy. Dafa am lu xew. Ana jëkkëram, ma ngi ca kër ga?
Waa nekk.
Ay waay ji da ngeen a jote? Da ngaa jotee ak moom? Bul jooy, waxal rek li nga war a wax, bul jooy, waxal. Oh.
Sama tante yaay daf may fiire ak jëkkëram.
Sa tante mu lay fii ak jëkkëram? Bu sa tante xanaa dafa dof? Bu bokk ak sa yaay ndey ak baay mu lay fiire ak jëkkëram? Ah, yow loo ci def? Jëkkëram dalaa nopp, dalaa wane dalaa nopp. Ah, jëkkëram dala ko wan?
Yaay, jëkkër ji dafa attentionné rek ak man te moom loolu mënu ko supporter.
Waaw.
Loolu moo tax muy fiir.
Kon xol bi laaj na neexoo ñeme nag say dégagement mbëri ko àttan de. Yow sa tante man de pourtant man jëkkëram ji fii la daan toog wax ci wax ju baax, nekk ku yiw, ah, ku maandu, di dox nànk di wax nànk. Léegi sa tante jóg di ci wax lool. Ah, sa tante mi doy na waar. Sa tante war na noo xoolaati mbiram kat.
Yaay, grawul.
Ah, garaaw na kat lool, puisque garaaw la def. Ismaïla, Ismaïla, yow kaay yow ah.
Waaw. Mu génn.
Waaw. Jël valise bi, jël valise bi. Sama néeg bi, yóbbu ko sama néeg bi, yóbbu ko sama néeg bi.
Non, non, grawul, yóbbu ko fii.
Déedéet, bàyyil mu dem fee gis nga sama néeg maa ko moom te man yéene naa la ko dugg fa.
Yaay,
Waaw, fii dafa xat ci yow. Say bagage xaju fa.
grawul. Ismaïla yóbbu naa ko fii.
Kon dangaa indi say bagages yëpp?
Déedéet.
Ah.
Quelque rek laa andi.
Waaw.
Le temps que may ut appartement.
Appartement?
Dem nekk foofu.
Appartement doo ko jëli di.
Ndax lan?
Man sama néeg bii ne yàmbalang ma joxoon la ko. Yow looy jëli appartement? Yow loolu gis nga gune jigéen yi loolu la war a ba jëli appartement mooy liberté égalité, lu la neex def, ku la neex dugal, ku la neex génn, du dëgg. Kon toogal fii, kenn du la jiiñ dara. Ngay wuti appartement.
Yaay, bëgguma la sonnal, bàyyi rek ma dem ut feneen.
Ah. Man damaa sonn, ku ne ne damaa fatigué, man fatigué wu ma.
Wax yi yaay daa bëri, bàyyil rek ma dem ut feneen.
Man faalewu ma ay wax. Def nga ne léegi sa tante war na koo def. Ah, yow sa yaay dina ko mere de.
Sama tante deful dara yaay, garaawul.
Madame Guèye, da ngaa ñibbi si waat ci kër gi?
Ah, ñibbisi na kay. Waaw, tante ji moo koy jiiñ ne ko jëkkër da koy doxaan. Ah, Ismaïla.
Yaay, yaay.
Ah, déedéet, déedéet, déedéet yaay, loolu amul de.
Ah ah, dañ koy wax di. Ba pare yow kii bokkul ak magi biiru mu boo jotee jëkkër ma ne indi dugal sama kër. Waa réew mi daal di ne man lekk gee tax ma teg ko fi. Ah Ismaïla, jaadu na.
Ay déedéet yaay, loolu amul, déedéet, loolu moom jaaduwul, loolu moom jaaduwul ko.
Waaw, ba pare it ah moom raax si dolli nag moom mii Yàlla def bu bëgg a figee dem, man it ma ne ko loolu baaxul ndax xool gi ne nit en situation difficile sauvé woo ko baaxul. Ah Ismaïla, ah waaw, léegi bu toogee ci kër gi ma téye ko fi, nit ñi di ba tey ñu nekk si di wax loolu jaar na Ismaïla.
Déedéet, déedéet, dëgg ju wér yaay. Déedéet yaay, loolu moom jaaduwul, loolu moom jaaduwul.
Ah, kii bu toogee fii dafa war a toog.
Fii këram la yaay, kon toogal,
Ah waaw waaw, kon soo toogee da ngaa war a toog, boo toogul da ngaa war a toog, du dëgg.
toogal waaw.
Léegi nag ay gille nga jël.
Kontaan naa de.
Ay sama waa ji ay.
Waaw Omar,
Oui.
looy def nii? Dangay rangé wala?
Non, non, j'ai décidé de quitter la maison. Parce que coow li fi am yëpp yëpp tout tourne autour de moi. Su baaxee man la, su bonee man la. Ba kër gi nar a tas.
Omar, bul wax loolu yow tamit nag.
Ah non, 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 non. Chaque fois yow la. Da lan sa crise de jalousie. Yow war nga ma fiire ak sa nièce yow.
Waa loolu xoolal, soo ko su amee c'est parce que xale bi depuis mu nekk xale góor ñi dañ ko bëgg rek loolu.
Ba ci man yow sa jëkkër, sa borom kër, ah.
Waaw, t'en fais pas, xoolal, non, on va tout arranger s'il te plaît.
Ba pare nga may fiire ak sa jarbaat yow. Ah non, munoo dëkk ci arrangement boobu, munoo ci dëkk.
Xoolal, dinaa ko jéem a lijjanti.
Voilà.
Non Omar, s'il te plaît, xoolal, bul def loolu yow tamit.
Non, parce que xam nga lan mooy problème bi? Mbedd bi man la ñuy ŋàbb. Dañuy ñëw ne man maa tas kër gi ba kii madame Guèye génn fi dem te man defuma dara.
Loolu yëpp du ci am erreur la, man maa def erreur. Xoolal, dinaa ko corriger.
Déglu, munoo dëkk ci erreur.
Non Omar, bul waxee nii.
Déglu ma wax la, munoo dëkk ci erreur. Deux mêmes erreurs, c'est une bêtise. Munoo ci dëkk.
Dootul amati.
Voilà, mu ngi noonu.
Waaw, tu restes hein.